Fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfalaat, yéen ñi nga xam ne yéen a suivre seen Mounawir TV. Di wax bu fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Bul fàtte tamit amee vidéo ndax tam lu ci am njëriñ la, partage ko ndax ñu bare bare mën sa jot. Te ñoo dikk ak yéen ci guddi juróom-ñaareel ga. Ñu ne guddi juróom-ñaareel ci weeru koor, ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne fatiha ak qul yaa ay fatiha benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun ak ixlaas yi lu ci ne juróom-ñaari yoon, kaafiruun juróom-ñaari yoon, lixlaas yi juróom-ñaari yoon, laaya jutañe laaya bu ca ne des na ko ca bindal yiiw, des na ko ca bindal yiiw. Dana mel ne itam ku saraxe 1000 dërëm. Ñëpp moo xam nañ saraxe benn dërëm rek te Yàlla tax, lam lay mën a fanqal ci ay bu la noonu dal wala balaa bu noonu ñëw si yow, ak lim la mën a may ci lu baax ak lim la mën a defal ci lu baax, kenn xamul nu mu toll. Moom nag bu ko jullee dana mel ne ku saraxe 1000 dërëm, tey lépp lum ñaan suñ boroom dana ko ko may, te lépp lum ñaan suñ boroom Yàlla suñ boroom dana ko ko may, te dees na ko bindal tiyaabay ju toll ne bis yi ci at mi yëpp, bis yi àdduna bi yëpp bokk, dana ko bindal tiyaaba bu toll ne bis yi ci at mi, bis yi nga xamante ni nekk na ci àdduna bi yëpp kër àdduna yi tukki, dañ ko bindal tiyaaba ju toll noonu. Te tamit dees na ko tabaxal njënd yu bare bari te àjjana ya. Njënd nag boo ko déggee mooy kër, benn kër goo xam day ngand ne pale, comme pale ni mu toll rek, ngand yaatu. Moom dañ ko tabaxal njënd sa àjjana, njënd yu bare bari nga xamante ne day yaatu lool, ngand lool, xamante ni benn njënd rek mën naa ko misaal ci àdduna bi rek, waa àdduna bi yëpp buñ doon dugg ci benn njënd boobu rek mënuñu ko feesal, ndax àllaaxira moom ñëpp xam nañu ko moom lu toll na pale foofu moom kenn xamul nu toll, mën naa yaatoo ni àdduna bi. Kon mu tax Yàlla wax loolu. Kon loolu moo nekk naafile tay ji. Ñaata yemale leen foofu vidéo bi ba suba ak jàmm insha allahu rabbi.
Bu fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.